Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur. Seen programme Wone Ko, Wone Ko soo nag, wax naa leen nag, duñ bàyyi dara, duñ bàyyi footballeur, duñ bàyyi musicien, duñ bàyyi théâtre kat, duñ bàyyi kenn. Léegi nag dafa am lu xew, ndax jamono bi ñu ngi si jamonoy topp sëriñ yi, ñi nga xam ne Yàlla daf leen baaxee xam-xam, suñu leen nekk topp di waxtaan ak ñoom si seen liggéey, si seen wàllu yëngu ak si wàllu réew mi. Tey jii ñu ngi si kër sëñ Moustapha, sëñ Moustapha bi nga xam ne tey jii moom la Yàlla baaxal, sëñ Moustapha bi nga xam ne borom xam-xam la, kenn naataaloo ko fii Gambia. Sëñ Moustapha la ñëw seet si fii si Kanifing. Sëñ Moustapha ngi nii nag toog, muy jaamu Yàlla bi nga xam ne dafa wàccee boppam, ku baax ndeysaan, ku oyof, ku laabiir, moom lañ seet si nii. Gannaaw ba ñu nuyoo nag ci Block TV Gambia, di nuyu waa mbokk diaspora bi, di nuyu waa Afrique ñëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan Block TV Gambia. Dem leen ngeen abonné, dem leen ngeen logoon seetaan Block TV Gambia, programme yi am solo mu ngi fi. Ñu ngi fii, jëmm jaa ngi nii toog nag, dañ ko bàyyi mu nuyoo ak askan, mu nuyoo waa réew mi, nuyoo waa àdduna. Asalaamaaleykum sëñ Moustapha, ñu ngi laa ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di lay delloo siyaar. Auzu billahi samiul alim min sharri shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Alhamdulillahi latiful qafar. Wassalaatu wassalaamu ala nabiyil muxtar wa alihi wa ashaabihi saadatil axyaar. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñu ngi leen di delloo am nuyoo, di leen delloo ab siyaar, te di leen safo bu baax, tey rafetlu ñëw bi ak programme bi. Jërëjëf, bismillah.
Waaw, dégg ngeen, jëmm ji nuyoo na ba pare, dégg ngeen sëñ Moustapha nuyoo na ba pare. Sëñ Moustapha nag dafa nekk di am lu muy liggéey si réew lu am solo, mu nekk fii si Kanifing, laaxu si ruxam, nit ñi di ko fekk mu leen di fajal seen aajo. Block TV nag fu nekk la ñu dugg a Gambia. Sëñ Moustapha mi di ngeen dégg tey si moom lu yéeme, li ngeen xam ne xamul leen ko woon, loo xam ne tey jii mooy faj seen saafaral seen mbir, tey jii moo leen di woon fu ngeen jëm. Sëñ Moustapha, Block TV Gambia seet si nañ la. Gannaaw bañ sant Yàlla, nga nuyoo mbokk yëpp. Sëñ Moustapha, kan mooy sëñ Moustapha?
Waaw, sëñ Moustapha day, wala ba Moustapha sax, Moustapha moom benn jullit la, jullit bu set, di jàngalekatu alxuraan. Ndax Yàlla def na ñun biñ amee 5 at ba léegi may wax yow nii nii nii, masuñoo génn lu dul, masuñoo génn alxuraan. Ci jàng ak jàngale ci la nekk ak ci leneen loo xam ne ci alxuraan rek ci la ñuy yëngu. Masuñoo am benn métier lu dul alxuraan. Yàlla def na jàngal ko ba mokkal ko, wat nañ ko, bind nañ ay kaamil, macha Allah, ak yeneen ak yeneen. Jàng na xam-xam tamit ba xam ci liñ ci war a xam, ba loo waaye di xam ci diine rek xam nañ ko. Yooyu yëpp lan xam la ba noppi nag jàngaat ci leneen loo xam ne ñu bari xamuñu ko, tuddi ko boobu muy al asrar, muy xam-xam bi tamit danga koo xam, xam bu wér a wér a wér. Loolu lépp jàng na ko. Moo tax sax Gàmbi gii sax bi ñu fi ñëw, alxuraan moo ñu fi andi woon. Moo fi doon jàngale alxuraan, daar lañ fi yoroon fële ca Bundung. Am na fa lu mat riis di fa jàngale alxuraan. Waaye noo dem ba gis yàqu-yàqu teg jamono ak leen ci nit ñi mbubboo ay sëriñ ak yu mel noonu, di yàq nit ñi te teguñu ci xam-xam. Moo tax te ñun Yàlla def ñu xam ko xam gu wér, te man ko man gu wér. Moo tax ñu ñëw fi am fii sunu makkaan. Yow na daa gi nag moom ma ngi dox ba léegi. Waaw, ñu am fii sunu makkaan di faj aajo nit ñi, te teg ko ci xam-xam bu leer bu wér, boo xam ne képp ku ñu jëflante ñun rek da nga xam ne fii xam-xam moo fi nekk, waaye étape la nekku fi.
Waaw, loolu dégg ngeen, loolu wax kàddu yu leer na si sëñ Moustapha. Moustapha, kàddu yu leer na. Am na daara bu mag bu nekkoon Bundung, boobu la amee ba léegi daara banque, waaye mu ngi fii tamit di faj aajo nit ñi. Dafa am solo, yëpp leer na. Waaye sëñ Moustapha, léegi nañ dugg si waxtaan bi, dugg si waxu liggéey. Sëñ Moustapha dafay seet, xam nga damay waxtaan bi ko, damay laajte, dafay seet wala moom day njapraan, wala moom dafa am lu moo petaaw lay seetee, wala kurus ak yoon. Si wàllum seet laa bëgg a ñu wax, nga wax ñu sa liggéey si wàllum seet.
Jërëjëf. Waa, seet moom dañ koy def, waaye nag seet dafa doon loo xam ne dafay am, da caa am côté boo xam ne al islam da ko dàq, sarixatul islam yi da ko dàq. Moo tax côté yooyu dañ ko moytandiku ko baax a baax. Lu mel ne ki ay pettaaw, lu mel ne ki ay ndox, lu mel ne ko ay jalang, yooyu yëpp xeeti njabar la goo xam ne xeeti seet la yoo xam ne sarixatul islam yi da ko dàq. Moo tax yonent bi alayhi salaam wax ne: "Man ata kaahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kaffara bima anzala ala Muhammad." Waxaat ne fa neen sax: "Lam tuqbal salaatuhu 40 yawman." Daane képp ku ñëw ci ab jabar, mu seetal la, mu wax lam la wax nga gëm ko, weddi nga li Yàlla wàccee ci yonent bi alayhi salaam, te 40 guddi, 40 fan loo jul Yàlla du ko nangu. Loolu ab côté la ci. Waaye nag al asrar, bu ñu duggee ci xam-xam bi, Da ci am boroom xam-xam yoo xam ne leeral nan ba génnee la mooy seet, xam dëgg dëgg la mooy vérité bi seet gi, nga xam ne loolu sarixa ba mën na ko may dàq. Ndax dañoo wax ne maa yuladul mawludu ila wa yazhara lahu kawkaban fi sama wala yazaalu kawkabuhu sairan wal insaan taabixan fi sayr. Dañoo wax ne doomu aadama saa su juddoo rek am na ab biddiw bu juddu ci kaw asamaan si. Biddiw boobu mook doomu aadama ji ñoo bokk ay mbir ci ni ñu doxee. Dégg nga? Léegi nag bi ñu bokk mook doomu aadama ci ay mbir ni ñu doxee, ci la borom xam-xam xisaabiya, mooy borom xam-xam yi mathématique yi wala borom xam-xam yi nujoom yi, ilmu nujoom yi, dem ba xam biddiw ci kaw asamaan naka lay doxee. Ci lañ dem nag ba liggéey ci taqwim, mooy almina, mooy calendrier. Ci lañ dem ba liggéey calendrier, ci lañ dem ba liggéey waxtu julli yi ak waxtu wi jant yi fenk. Loolu lépp ñu ngi ko xamee ci xam-xamu biddiw ci kaw naka lay doxe. Leen bu fekkee xam-xamu biddiw ci suuf mooy doomu aadama. Doomu aadama mooy nujuumul ard, moom mooy kawkabul ard, moom mooy kawkab bi nekk ci suuf. Léegi nag bi ñu xool doomu aadama yeeg ñu ne bi doomu aadama bi, bi ñu xamee biddiwam ci suuf bi, ndax biddiw bi ci kaw doomu biddiw doomu aadama ñoo ànd. Bi ñu xamee biddiw doomu aadama bi ci suuf, mu ne wan sha'atu li dalika qawaidul xisaabiya al insaan, mooy loolu ci leen sos nit ki ci naka la ay mbiram di mel ci kaw suuf, mooy biddiwam moom ci suuf. Léegi nag loolu ci leen sos xam doomu aadama léegi kañ lay nekk ci ay jafe-jafe, kañ lay nekk ci gaaf, kañ lay nekk ci ay xat-xat, kañ lay ay mbiram di baax, kañ lay ay mbiram di normal. Loolu nag ci lañ dem ba liggéey ci téere nga xam ne day wax doomu aadama bi lépp. Nga xam ne seet boobu moom boo ko xoolee dafa tegu ci xam-xam bu leer boo xam ne dafa tegu ci xam-xam ilmu nujum, nga xam ne lam lay wax dara du ko dindi. Ñun nag yooyu lañ yor, boobu la ñuy seete. Nga ne ñun boo ñëwee dinañ la wax say mbir loo xam ne yow mënoo ko dindi, te li ma lay wax man dama koy mën a waat, te yow doo ko dindi. Naa la wax say feebar, wax la la koy faj. Boo waree am doom naa la ko wax, boo warul doom am naa la ko wax, wala sa njaboot, wax la sa liggéey, wax la sa lépp, ba ca wax la sax say cuuraay yi nga war a suuroo. Te la ma lay wax dara du ko dindi, te la ma lay wax boo toogee danaa la wax loo xam ne dara mënu ko dindi. Loolu ñun boobu lañ yor. Waaye nag am na ñuy jëfandikoo seet naan dañuy fanaanoo nit ak yu mel noonu, ay listixaar. Te nit ñi tamit naan bàyyi xel leen mooy seet ak al istixaar bokkuñu. Ndax nit ñi seenu ñàkk xam-xam ak seenu ñàkk xam dara ak seenu bëgg sëriñ moo la yóbbu ci bu ñëwee sëriñ naan sëriñ bi dama bëgg nga fanaanoo ma, dama bëgg nga istixaaral ma. Te al istixaar mi ngi firi tànn, tànnaloo Yàlla. Mooy al istixaar kenn ku ne yaa ko defal sa bopp. Man ngaa dugg ci mbir ni ko Yonent bi alayhi salaam jàngale, nga julli ñaar rakka, tànnaloo Yàlla lii ngay bëgg dugg, fekkee lu baax Yàlla dimbali ci, fekkee lu bon la Yàlla gàllankoor ba doo ko def. Loolu mooy al istixaar, ku nekk yaa ko defal sa bopp. Bu fekkee nag seet nag moom, bu ñu duggee ci cadre seet mooy lii ma la wax nii. Am na côté boo xam ne dafa xaram, mooy ay pitaaw, ay béjjën, ay jalang ak ndox yu mel noonu. Waaye comme côté bii ma la waxee nii moom daa doon côté bu leer boo xam nit ki sax bu fekkee ku am xam-xam la sax, mas na ko wax ne téere sàngam, téere sàngam boo ko jàngee na la wan li ma lay wax, nga xam ne day tegu ci lu leer naññ, nga mën koo tiim di ko wax. Ndax xam-xam moom nuurun ma'a diraaya la, mooy leer gu ànd ak xam. Loolu moo ñun boobu lañ jëfandikoo, te seet boobu lañ jëfandikoo tamit, muy seet bu leer boo xam ne suñu borom mi ngi koy dimbali, boo xam ne boo ñëwee rek amul fanaanoo, amul dara, da nga ñëw toog ñu wax la sa lépp ci saa si. Waaye nag seet bi dafa bari, moo tax sax ñaare bis bi sax ñaare duñ ci ëppal lu mat juróomi nit ci seet bi. Juróomi nit rek ci lañ dem bis bi ci seet, ndax day jël time, ndax lim lay wax sa lépp la lay wax, sa lépp, al maadi wal xaadir wa tijaax wa mustaqbal, lii ñëw fekk at, li ñëw fekk weer, li nga jàkkaar lool, sa dund gi lépp rek lay wax ci gàttal. Léegi lépp da la koy wax. Soo bëggee sax mën na laa wax bis bi ngay faatu, mën naa laa wax man boo bëggee sax mën naa laa wax maam at mi da nga ci faatu wala doo ci faatu. Loolu lépp da la koy wax.
Keneen moo ñëwaat fi, sëñ Moustapha, keneen. Waaw, sëñ Moustapha, seet bi da nga ko jànge woon beneen réew wala Sénégal nga ko jànge wala Gambie nga ko jànge wala da nga ko doon?
Déedéet, xam-xam kenn ko doon sëñ bi. Xam-xam looy jàng la. Gis nga xam-xam du mbubb mu rafet, du kaala, du kër gu rafet, du soxna, du dara. Xam-xam looy jàng la rek. Yow mi nga ko jàng am ko, xam ko. Ginnaaw bi nga jàngee diine, jàng alxuraan, jàng téere xoloomi diin islam yi, xam téere diine yi, fiq yëpp. Asraar xam-xam la. Maam asraar du matière boo jël na secret bi, secret bi, secret bi. Al asraar xam-xam la. Fi mu toll nii man nii ma mel nii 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 rek, jërul may dem naa damay jël ay téere, ay kagoo di jëru. Maam li nga xam moom sa dënn lay nekk. Sa xam sa dënn lay nekk. Fi mu toll nii su ma jëmee fee tey jii, su ma doon génn fenn dem fenn di ñaan wala dara, du muy bàyyi dara. Su nit soxlaam sama xatim lay dagg, la ma ko liggéey, liggéeyal ko kenn, bind ko, sikar ko, moom loolu aajoom faju. Loolu mooy asraar. Seet bi ñu seet tamit duñu seet bu ñu doon. Xam-xam la, asraar nga jàng rek ba man ko. Man ilmu nujuum. Ilmu nujuum mooy loo xam ne du la wax dara luy dañ. Déedéet, lu mu la wax dara du dañ. Ni nga xamee ne fi mu toll nii waxtu julli ni nga ko mënee fixé ne ba ne tey Tàngam la ñuy julli, wax sàng la ñuy julli, te loolu jant bi nangam lay fenk, te ay boobu lay fenk. Noonu na nga ko waxee ci kaw ba xam bidiw ci kaw, noonu la nekk bidiw ci suuf mooy nit ki. Te noonu lay waxee mbir nit ki, te lay wax dara du ko dindi. Xam-xam boobu nag moom du doon dara, jàng la rek, da nga koy jàng rek. Ko góorgóorlu, ku yóbbu sa doom mooy jàng xam-xam, jàng ni rek, bu gëstoo asar, jàng téere asar yi, mën naa dem ba xam ko. Xam-xam dama koy jàng, Tuubaa laa jàng, man Tuubaa laa newoon, fa laa dëkk, fa laa jàngi xam-xam. Wër naa nag, fi ma jaar bari na. Waaw, fi ma jaar ba, waaye xam-xam moom amut bërëb. Amut bërëb, ndax fi mu toll nii xam-xam yomb na. Li am solo mooy boo fexee ba am ak fatxu ak ubbeeku. Waaye nag da ciy am loo xam nag kadaru suñu borom la, ndax wattaqullaha wa yuallimukum. Bu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla xamal leen. Nit ki nag mën naa jàng, waaye nuuru gi nekk ci xam-xam dëgg, li koy mën a génne mooy wattaqullaha gi, mooy ragal Yàlla gi. Ragal Yàlla nag su amee ci yow dëgg nag, li ngay jàng ci la suñu borom mën ne di la ci wane ay kawteef, ay di la def ay kasu ci li ngay jàng, ngay mën a xam dëgg-dëgg li nga jàng mooy lan. Waaye nag xam-xamu seet bi moom ak yu mel noonu du dara, du batin, du tus, jàng la rek, da nga koy jàng, boo ko jàngee rek xam ko. Xam-xam moom médecin bi jàng médecin ba man ko, nga dem ci l'hôpital ba mu ne la bis sàngam da ngay faatu, loolu du batin, da ko jàng rek, xam-xam la rek. Mi ngi noonu ba médecin ne moo jàng xam-xam boobu, nga ñëw mu làmb sa bopp ne lii ma metti, fii moo nangam, fii moo nangam, xam-xam yi noonu la demee. Boo ko jàngee ba xam ko, ku ñëw da naan lii la, lii la, te loolu dara ko dindi, ndax médecin bi la ma lay wax dara du ko dindi.
Loolu leer na. Gannaaw médecin moom la wax ma la ko xam ne Yàlla rek la am, amul kenn te Yàlla moom la am. Dafa am solo, fa leer. Sëñ Moustapha, suñ jógee foofu dañoo dem si loo xam ne tey di ñëpp ko bëgga, muy business kat bi, muy musicien bi, muy footballeur bi, muy borom tur, koo xam ne rek bëgg na tur, bëgg na muy bayre. Te dégg na da nga ay si bayre, mu ne ekkati nit lool, ñu dégg ko fu ne. Waaw, nañ waxtaan si fu bayre boobu, bayre boobu noonu, loolu lu si nit ñi di wax am na wala amut?
Waaw, bayre mooy almashhur wala azahrata, mooy siiw, lu am la. Waaye dafa am ñaari xeet. Dafa am bayre boo xam ne nit ñi ñoo lay bëgg si seen làmmiñ. Foo toll naan diw sàngam, diw sàngam, diw sàngam, bayre làmmiñ la. Loolu ay problème ci la lay dugal, problème donc problème am nga bokku ci. Dafa am bayre boo xam ne nit ñi ñoo lay bëgg, mooy mawadda, nit ñi ñoo lay bëgg seeni biir xol, nga xam ne ku ne la jàkk xoole ñaari bëtam rek da lay bëgg naturellement, même bu la ko waxee ak bu la ko wax, waaye da ngay xam ne kii bëgg na la. Loolu mooy bayre. Bayre nag, bu fekkee man li may conseillé koo xam ne xale la, bu dee wut mu wut bayre boo xam ne ngi na koy bëgg ci ay xolam te ba ko di ko bañ wax ci aw làmmiñam, ndax fekkee ndaw la nga teel a am bayre ci saw làmmiñ dalay yàqal lu bari. Bu fekkee ne ku mel ne ki politicien bi la, wala musicien bi, wala théâtre kat bi, wala koo xam ne dafa soxla mbooloo, kooku moom mën naa am bayre làmmiñ ak bayre xol, mën naa boole ñaar yëpp, mën na koo dimbali, ndax moom métier am dafa laaj mbooloo. Yooyu nag dañ ciy liggéey. Liggéey bi ñu ciy liggéey tamit da nekkul liggéey bu yomb, ndax bayre tamit mayees na la ko liggéeyal nga am ko am gu wér a wér, waaye tamit yow da nga koy liggéeyal sa bopp. Liggéey sa bopp mooy lan? Moo di nit ki bu fekkee dafa nekk nit ku tëju, nit koo xam ne amoo benn relation ak nit ñi, da ngaa toog boo demee nit ñi sax doo leen faale, toog sa biir nekk wala toog sa ruq, amoo soxla ci kenn. Ndax na nga bàyyi xel ne tawaddudun ila naasi nisful xaqli, mooy bëgg-bëgg lu nit ñi mooy gën a wàllu xel. Kon nit ñi da nga leen di bëgg-bëgglu ba noppi am bayre ñu bëgg la. Même nit ki la waroon muy bëgg la sax ba noppi yow amoo benn ouverture, amoo benn ubbeeku ci sa bopp pour mën a am ak ñoom relation, du la mën a bëgg. Bëggee kon bëgg gi nekk ñoom la ko mën a yullil. Moo tax kon bayre bi nit ki liggéey boppam mooy moom mu feex moom ba mu ubbeeku. Boo xasee moo am ubbeeku moom ak lu mën a yëg, moo xam politicien bi la, moo xam musicien bi la, moo xam théâtre kat bi la, bayre bu nga ko defee ñeent fukki fan laa ko defal bayre bi, 40 fan la ko jëfandikoo. 40 days. Soo ko jëfandikoo far force, fara force mooy bàyyi force day am bayre. Bàyyi force day am bayre, day am bayre. Bàyyi force day am bayre. Mays na ko ko liggéeyal ci jaaro, muy liggéey bi, ndax jaaro boobu sax war naa cee leeral, ndax bayre boobu ci jaaro bi, waaw, bayre boobu ci jaaro bi, bayre boobu ci jaaro bi, mas naa la ko liggéey, waaye moo gën a jafe. Man miy wax yow sax ñaare li ma ko liggéey bariwut. Daanaka weer wi su ma ko ci liggéey, ñaar yoon laa ko ci liggéeyal, benn yoon, ñaar yoon laa ko liggéey, ñaar weer wi, ñaar bi doog laa ko ci liggéeyal. Ndax jaaro bi, ndax bayre jaaro bi dafa doon loo xam ne léeg-léeg danañ sëriñ sax dama bëgg bayre jaaro, ñaari fa ñetti fa mu ëwla jaar di ab kii wu ndaw dugg ci bi jox la, dafa yomb, du demewul noonu. Loolu lépp ñàkk xam-xam la. Xam nga ñoo am na ñoo xam ne ay secret lañ am, dem ci Moustapha am jox la secret nang nga dem di joxe rek te xamoo xam-xam bi. Dafa am ay werd, bayre jaaro ba dafa am werd. Fi mu toll nii même ki ma koy defal gàtt gàtt dana am benn week boo xam ne dama koy sikkar jaaro bi doo ko ko jox. Même sax moom bu ko neexee sax, moom même moom mi bëgg jaaro su ko neexee mën naa koo jox sax mu sikkar ko boppam. Bu ko neexee ma sikkar ko ko mu doog ko jëfandikoo. Jëfat gënee sarax ya doog ko jëfandikoo. Jaaro bi noonu la, loolu mooy jaaro bi leer bi. Jaaro boobu nag am na ci bayre boo xam ne boo ko jëfandikoo Xalaa kulli xaal far fos bay fos da ngay am bayre. Ba tey tamit am na bayre boo xam ne mees naa la ko jox nga sangoo ko. Boo ko sangoo tamit ñin boobu laay wax ne moom bu ma la ko joxee 40 days doo ko am te amoo bayre. Bay force da ngay am bayre. 40 days boo ko tegalee ni ma la ko waxee nga sangoo ko, jëfandikoo ko ba mat, ba ak comment doon ci kaw boo nekkal comment doon rek nga def 40 days nga xool ba xam nooy mel. Léegi nga gis saw tur ñëpp di ko tudd. Léegi nga gis nit jàkkaar yow di la xool naa la dem la bëgg te du ko tey. Waaw. Waaye nag loolu nag li gën nag moom mooy ñi nga xam ñoo jëfandikoo soxla mbooloo ñoo ko war a def. Waaye fekkee ndaw ku mel ne sama classe yi ak ndaw ñi nga xam ne dugg dugg àdduna, li gën moo ñu moytu ko yu mel noonu, ndax yooyu tamit dafa bari ay risques yu ci nekk. Ndax bu àndut ak kaaraange gu mat sëkk rek wala nit ki amul bopp rek mën naa teel gàttu fan, te loolu baaxul.
Waaw, wax nañ si bayre ba tey duñ génn si bayre. Waaw, nga bayre baax na mu ànd ak am-am, dafa am solo. Bayre bu ànd ak am-am dafa am solo. Léegi bayre dafa ànd ak am-am wala bayre rek? Waaye am na yenn bayre mun nga am waaye du la njëriñ, du toog. Waaw, loo si mën a
Xam nga bayre mooy ak ubbeeku. Xam nga ñu baree bare dañuy wax bayre te xam ñu bare. Gis nga nit ku su amee bayre faaw mu ubbeeku. Nit ku amee bayre faaw mu ubbeeku. Tey jii yow soo amoon bayre, jóge fi dem ci ambassade di wut visa, ambassade bu la xoolee bëgg la, dana sawar ci may la. Loolu mooy ubbeeku bi. Tey jii soo amoon bayre nga dem di bëgg jigéen, nga xool ko mu xool la bëgg la, boo ko bëggee dalay day nangu parce que bëgg na naturellement. Loolu ubbeeku bu ñu ko waxee ci gàttal mooy ak fatu, mooy lépp loo dugg mu yomb. Léegi nag bayre nag su amee moom xala bu fekkee bayre bu baax la ñu nga jëfandikoo ko, jëru ngay wut ak ubbeeku ay wërsëg de jëru ko.
Yëpp lay ànd.
Bant ak loolu lu muy àndal, parce que nit ñi ba ñu laa mën a jëriñ dañ la bëgg.
Xam nga sëriñ dañu bëri ne am naa bayre, mun naa defal bayre.
Waaw, loolu mooy ñàkk xam-xam bi. Même nit ki sax su amee ak ubbeeku sax day am bayre, su amee bayre day am ak ubbeeku. Ñoom ñaar ñoo lënkaloo, ñoom ñaar ñoo lënkaloo. Léegi nag, léegi li nga xam daal moo lënkaloo ak bayre moo di wërsëg bi. Nit ki mën naa am bayre, boo amee ay bayre moom day am ak ubbeeku, moom lu mu dugg ma Yàlla mën na ko dimbali. Waaye wërsëg wa ndax la muy dugg Yàlla di ko ci dimbali, ndax dañaa ci am lu baree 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 bari. Léegi boobaa kon mën naa boole bayre bi ak wërsëg bi. Léegi su amee bayre am wërsëg rek, yëppam day jeex. Su liggéeyee am xaalis, fu mu lu mu woote ñu wuyu ko, soo waxee ñu diglu ko, ba noppi ba nga ko gisee bëgg ko, ba noppi lu mu liggéeyante mu sotti. Boobaa kon xam ne bayre boobu day ànd ak bayre ba ànd ak wërsëg. Loolu moo ci am solo.
Sëñ Ousmane, fu mu nekk nii jégal, sëñ Moustapha, fu mu nekk nii, ma ne ko sëñ Ousmane sax, sëñ Moustapha, fu mu nekk nii nga jégal ma, ñëpp a ngay seetaan. Tey ji li nga wax ni ñu bëri ko soxla, te gars yi leer na ma suñu seetaanee lii te gis dëggu boobu si yow, di nga gis ñu ñëw si yow, ndax jamono boobu lañ toll. Léegi suñ jógee foofu, sëñ Moustapha, dañoo dem waxtaan si yëfu rab, ndax rab dafa bëri si réew mi, sonal ñu bëri, góor jigéen, mag ak ndaw. Am na ñoo xam ne mu ngi leen tere sëy, muy góor jigéen. Am na ñoo xam ne tey mu ngi leen da du leen mën a booleeg nit ñi sax ñu nekk benn. Tey mu ngi tas kër. Rab daal lu muy def bu bëri, te nga nanga koy faj, te xam-xam bu wóor nga si amee. So loolu nga waxtaan mbokku déglukat, mbokku seetaankat yi Block TV, nga waxtaan ñu si rab, waxtaan ñu lan nga si mun ak loo si xam.
Li ma njëkk a tontu ci côté boobu mooy rab amut. Rab amut.
Rab amut.
Jinne moo am.
Mooy jinne moo am.
Mooy xifrit, mooy jinne, ay afarit.
Ñun jinne lañ teg place rab.
Mag ñi ñooy dem bay wax comme ne rab ak nangam nangam, waaye rab moom ci gàttal moom ci xam-xam bu leer mooy amut.
Rab amut.
Jinne rek moo am. Jinne nag dafa am ñaari côté. Da ci am côté boo xam ne dañoo gëm Yàlla. Inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amana bi walan nushrika bi rabbina ahada. Jinne yooyu ñoom bi ñu gëmee, bi ñu dégg Alxuraan muy li sedd lu leer di gën a jëm ci Yàlla, ñu gëm. Mooy jinne yi gëm Yàlla, ñooñu am ñu kenn soxla, duñu yàqal kenn, dañuy jaamu Yàlla comme ni nga jaamu Yàlla. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Jinne ak nit ñëpp yem, dañuy jaamu Yàlla. Léegi nag côté rab, jinne yi nga xam nag ñoom dañoo wedd Yàlla, ñoo gëmut, ñooñu ñoo ñi nga xam ñu nekk ci biir doomu aadama leen yàqal. Ba noppi dafa am loo xam ne lañuy wax xarin. Xarin, yonent bi daa wax ne ma minkum min ahadin ila wa xad wukila bihi xarinu min al jinni wa xarinu min al malaika. Doomu aadama bu ne Yàlla lënkale na ko ak xarinu min al jinni min al malaika, mooy am na doom malaaka bu nekk ci moom bu koy digal, bu koy def loolu baax. Am malaku seytaan, loolu la ñuy wax rab, mooy jinne, mooy malaku seytaan boobu mooy jinne bu nekkaat ci moom jëmmam di ko def loolu bon. Dégg nga? Léegi nag malaku jinne boobu mooy xarin boobu nekk ci doomu aadama moo lay xalaat loolu bon. Léeg-léeg bu fekkee seytaan yi da laa bëgg a yàqal, ci moom lay jaare Ba xalaat loolu bon, xalaat loola lu bon, wala mu yàq sam xel ba ngay wax loo xam ne waroo koo wax. Dégg nga? Wala dina def loo xam ne waroo koo def. Léegi nag seytaane boobu bu la def loo xarin bi, bu la def loo noonu sa jëmm, léegi yow da lay poussé naan da ngay dem ca ñay def xamu yaag, da ngay dem ca ni nangam ak léegi, te loola lu xaraam la. Te loolu lépp la nga ci jur mooy wedd loola Yàlla ca loola, loolu baaxul. Donc ñu bari na ko moytandiku. Te xarin bi nekk ci yow, li ko mën a dimbali ci yow ba nga mën a jaamu Yàlla, ba mën laa yàqal, mooy alxuraan ju set. Ndax maa faratna fi kitaab min shay, Yàlla amul lenn lu mbàyyi ci alxuraan ji, lépp leer. Loo ci jëfandikoo rek côté boobu, ndax côté boobu jinne yooyu sa biir di la yàqal, ñu naan ko rab, alxuraan dong moo ci mën dara. Même boo demee kay pël ba wala ku mën a doon mu lay jox ca xamu ya ak lu mën a doon, yooyu yëfi seytaane la. Seytaane moo lay dimbalee noonu. Soo demee bu la joxee loola, xarit bi nekk ci yow, seytaane yenk wal ko. Su ko defee yow nga yaakaar ne nag daa mu kalmu, nga yaakaar ne dafa dañ, fekk dañut. Ndax inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaane day ilham, mooy day yenk wal xarit yi nekk doomu aadama yi yu bon yi, ñu leen daanaloo ay rab ak ñi daan ay yëseeg nangam nangam, rab bi moomu téye nangam moom nangam. Waaye xalaaloo gi mu lay xalaaloo ci jigéen gi, ci lay xalaaloo ngay tëdd di andi, mu lay andi jëmm joo xam ngay sëy ak moom. Te fekk loolu dala ko xalaaloo sam xel rek ci biir gént, ci biir nelaw yi. Loolu lépp ñaa la rab la, rab waaye mooy jinne rek, xarin la. Loolu nag moom dañ koy dindi ci lu gaaw.
Waaw, foofu laa bëgg a ñëw. Noo koy dindee ak ban ñaata yo fan nga ko génn wala ñaata weer?
Waaw, loolu moom xarin bi moom daa iman la. War nga xam li ñu wax ci lu ci muy leer. Yonent bi daa wax ne wakkil la, mooy da nga koo def ci yow, daa iman la, moom day sax yow ba faw. Léegi nag lan moo koy calmer ci yow ba yàqal gi ko seytaane di envoyé mu la koy yàqal, mu bàyyi ko, loolu moom dama koy dindi, dama koy calmer, dama kay ci alxuraan képp man. Waaw, loolu moom déedéet, mën naa, waaw, mën naa ñëw ma jox ko la ma koy jox, mu dem di ko sangoo ak sarax ya ma koy wax ma koy saraxe. Bu fekkee tamit ku jàng alxuraan wala dara, ma am ay dog yu ma ko jox ne ko dee ko def saa soo xëyee, dégg nga. Bu fekkee ku nekk ku jàng alxuraan, dinaa ko wax ay sarax yoo xam ne da koy def saa su xëyee, wala boog su ko mën def saa su xëyee, week bi ne mu def ko, ak cangat yoo xam ne da koy def. Loolu moom bu ko defee moom, xalaa kulli xaal, yàqal gi mu koy yàqal ci boppam ba tee koo am jëkkër, ak yàqal gi mu koy yàqal ba muy yaakaar dara muy tas, ak yàqal gi mu koy yàqal ba muy dugg ci, ba muy toog toog jekkee rek xolam tàng, moo mel ne ku énervé, mel ne ku nit ñi soof, loolu lépp day dem ba dañ. Loolu lépp day dem ba dañ, ndax jinne ñi wut alxuraan, alxuraan amul dara lu ko ñemee. Jinne ñi wut alxuraan. Na fekk ki la ko jox xam lim la jox rek. Yow mi ko jëfandikoo tamit xam li nga jëfandikoo. Soo ko defee rek, li nekk ci yow faa mu arrêté wala mu dañ. Waaye moom jinne moom ñeme wut alxuraan, te rab amul, jinne moo am, te jinne ñeme wut alxuraan, ñeme wu, déedéet, du laal mukk.
Loo gis si réewu Gambia dafa bëri jinne, ñu ne dafa bëri jinne, ñi ne ñu bëri jinne ñoo leen dof loon dox, xale yi ndaw ñu ngi dof, ñi ñaa ngi ne fii mooy kindomu jinne yi. Soo déggee kindom mooy fii la jinne yi di tase, ndax loolu am na?
Waaw, jinne moom fépp la am.
Rawatina ñu ne Gambie fii.
Waaw, xëy na mën naa nekk, waaye man gisuma leen.
Yow am nga jinne wala amuloo jinne? Ko daf am jinne.
Damay doy jinne, jinne daa am benn njariñ. Lu jinne, luy njariñam? Lan mooy njariñ jinne?
Sëriñ am naa jinne wala, waaye gis dama dee gis jinne.
Waaye sëñ bi dañuy wax rek, sëñ bu fi am jinne, sëñ bi bu jinne tëll sa néeg bi nga gis ko, moo xam ne léegi jinne la, nga gën daw. Dañuy wax rek, am ñu jinne.
Yow mosuloo gis jinne?
Déedéet, mosuma gis jinne, xamul la jinne sax, xamul nu mel.
Te bu mosuloo ko bëgg a
try Yàlla bu ko gis sama dund. Amul lu ma njariñ. Xam nga mbir mi, wàllum ñaan ak yii du yëfi jinne, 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 jinne du dara sëñ bi. Jinne yaa moom a yem. Xëy na ana pouvoir bu ko Yàlla may benn côté, te Yàlla mayu la ko. Ndax am na pouvoir bu mu am ci yàqal doomu aadama ak bu mu am ci mbir yi ci defar ak yëpp am na. Waaye nag amul njariñ. Alxuraan rek moo am njariñ. Alxuraan rek muy lépp. Maa farratnaa fi kitaab min shay'in. Suñu borom amul lu mu sàgg, amul lu mu bàyyi ci téere bi. Ba noppi nag alxuraan amul lu mu mënut. Léeg-léeg nga dégg naan naa dem ci sunguf seeg, naa dem ci nangam yeeg, moo gën a alxuraan daa yeex. Wal iyaasu billah. Yow suñu borom ne inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib. Yàlla ne man ku tey laa, du ma nang lu dul lu teey. Alxuraan bokk ci melokaani suñu borom, bokk ci jëmmi Yàlla ji, bokk nekk lu tey lu set. Yow ngeen dafa yéex. Kon lan moo gaaw? Kon boo demee ci leneen, boo demee ci leneen, lam la jox mu nekk joni joni, na nga xam ne wedd nga Yàlla te yëfi seytaan yi nga jëfandikoo. Te yëfi seytaan yi nga jëfandikoo, ndax seytaan nag da nga bàyyi xam ne la ughwiyannahum ajma'iina, dafa taxaw pour beloo nit ñi. Côté bu nekk la koy jaar, côté bu ne. Ci sëriñ sekk ñëpp la koy jaarale. Mu jox la nga jëfandikoo dara, nga naan dafa gaaw, fekk déedéet. Alxuraan amul lu ko gën a gaaw ci kaw suuf.
Ki la koy jox na am taqwallah, moom na ragal Yàlla, ba noppi am ijaaba, moom am suñu Borom nekk ko Yàlla wuyu, ba noppi nekk koo xam ne li muy def xam na ko, te nekk ba noppi nekk ku set ku sell, maytandiku ko kabaayir, mooy bàkkaar yi mag yëpp mu maytandiku ko. Loolu su ko defee rek suñu Borom na ko dimbali. Waaye ñaan moom xalaa kulli xaal li ci gën a gaaw mooy Alquran ak lu mën a doon rek. Waaw.
Loolu leer na, loolu leer na. Dégg ngeen sëñ Moustapha, leer na yëpp. Man sëñ Moustapha dama yéem ndax ñu bëri luñ dee wax ne dafa am, yow da nga toog ne amul, ne lii ak lii, ne gëmuloo ko, doo di la te sëriñ ñu bëri ëppal dañ ñëw nañ am jinne. Waaye tey ji dem na ñëw na, yow leer nga yëpp. Tey ji ñu bëri tey ji suñ la dégloo nañ xam ne kon sëriñ yi dañ ute, ndax tey ji wax nga loo xam ne tey ji man mosuma ko dégg sëriñ. Sëriñ ñu ne ñeneen ñi ne dama dee gis jinne, su ma bëggee gis jinne ji gis ko, ñi ne jinne am na, yow nga ne jinne amul. Waaye dem na ñëw na tamit foofu leeral nga ko, wala dafa am loo bëgg a wax foofu lu ndaw balaa ñuy àgga si ci pandaw bi, mooy si wàllum réew mi fu mu nekk nii, wala da nga bëgg a leeral foofu?
Waaw, xam nga jinne moom ak am na ak amul moom kenn leer werante wu ko. Suñu Borom moom ba mu ne damaa bind nit ak jinne ñu jàmm rek, jeex na. Loolu moom kenn werante wu ko. Waaye am na sëñ bi am na ko léegi moom sëñ, ndax sëñ bu amee jinne tax mën a ñaan? Jinne daa mën a ñaan? Jinne lu muy ñaan? Dégg nee naa la, inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Saytaan yi mooy ilham, yooxoo mooy lan? Mooy ilham, mooy ma ne ku la wax nga dara nga dégg ko.
Waaye ñoom noonu la ñoo gisee. Moo tax tey yow Nga gisee mu jot.
Waaw. Non, non, ñoo gisee noonu, da nga naan noonu la ñuy communiquer.
Waaw, ñoom.
Da nga naan noonu la ñuy waxee. Xam nga alxilmu, alxilmu xam-xam, nuurun maha diraya. Waaye nag laa bi kasrati riwaaya. Xam-xam du bëri ay nettali. Am naa nangam ak gis naa nangam, loolu xam-xam. Xam-xam nuurun maha diraaya mooy leer la gu nekk ci yow, ba noppi nga xam ko, xam gu leer, nga ne lii Alxuraan nee na lii, yonent bi nee nii, téere yi sàngam nee na lii, jeex na. Nuurun maha diraaya la, waaye nag du kasratu riwaaya, du bëri ay nettali. Waaw, soo ñëwoon tey jii mooy yow sama wax na mu xonq, yow sama bëgg fii, yow sama fii, samay këll fii, dama am ay jënni, dama nangam, loolu ba njariñ la ma amal, loolu sobee la dong, salte rek. Loolu salte, salte dong la ak ñàkk jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu set. Ndax na nga bàyyi xel ne nag ak nit lu ma doon rek, lépp looy def am ci ak ragal Yàlla aku taxawal la. Te lépp looy def moo xam ndax ñaan, ndax léegi naa baatub sëriñ, même baatub sëriñ sax moo amul benn valeur. Ndax sëriñ kenn xamul lu mu doon. Sëriñ kenn xam, li am solo rek mooy yow am nga xam-xam yi, xam nga ko, xam nga yoon wi nga koy jaare. Nit ki bëgg am na aajoom jooju, suñu Borom amul lépp dara lu mbàkki téeréem bi, fajal aajoom jooju ci loolu, ñaan ko Yàlla mu jeex. Jeex.
Waaw, sëñ Moustapha, léegi dañoo ñëw si loo xam ne mooy daj dëpp, loo xam ne si loolu lañ ne. Leer na la, umpul na yaa ñu ngi si wàllum politique, ñu ngi si weeru élection. Te tey ñu bëree ngay ubbi seen rajo yi, ubbi seen noppa yi, ubbi seen télé yi di déglu, ku nekk ku faraf la neex. Léegi politique googu noonu dafa am ñoo xam ne ñooy xëccoo réew mi, tey coow gaa ñu bëri, am UDP indi UDP, am Adama Barrow NPP indi Adama Barrow, Essa Faal a ngi fële, Mama Kandeh ngi fële. Soo tey ji Halifa Sallah ngi fële. Tey ji ndax wàllu politique boobu, wàllum élection boobu, def nga si geesu ba xam kuy toog ak ku dul toog, ndax xam nga ku nekk la mooy def ak kan nga gis tamit muy toog, because tey Gambie loolu lañ bëgg a dégg, si loolu lañ bëgg a gis. Ndax dama bëgg ñu waxtaan, ndax sëñ nga di ñaan nekk si dëkk bi te bëgg jàmm nga fi bëgg, du dëgg? Te da nga fi am ay nit, am fi ay wëlëre, te réew mi su amee jàmm ñun ñëpp ñu am jàmm, ndax yéen a mën a aar réew mi. Yow nan nga gisee politique Gambie ak nan nga gisee élection bi, kuy toog ak ku dul toog?
Allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tansixu mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla moo joxe nguur, di fal ko ko neex, di fale ko ko neex, di tooxal ko neex, di yëkkati ko neex. Kii fal moom xamu ko, Yàlla moo ko xam. Waaye li ma xam te mu leer moo di, te ma teg ko ci xam-xam bu leer, moo di képp koo xam ne ci kan ci ñooñ di xëccoo réew mi ak ku duñ ñoom, koo xam ne da ngaa bëgg nekk ministre ak nga bëgg a nekk député ak lu ma doon daal ci gàttal, su ma nee, soo nee ma dat sàngam laa judd, nga ne ma at sàngam ci laa judd, ba mu ko waxee, maam at mi boo ci fal naa la ko wax. Waaw, comme boo ñëwee ne ma Adama Barrow day at sàngam la judd, nga ne Khalifa Sall at sàngam la judd, soo ma ko waxee ba fii ma toog nii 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 ci at mi ma nekk nii, at mi ñuy xëccoo élection yi, su ma ko xoolee ci xam-xam bu leer, naa la wax diw sàng at mi da ki toog wala ki toog. Te man kenn laaj xam ay atam, moo tax kon xamu kuy falu. Waaye li ma xam daal mooy ku ñëw ci man ne ma diw sàngam day at sàngam la judd, te at moom judd mooy la leer, ma xool ko dinaa ne at mii da ciy toog wala du ci toog. Mais ministre bi sax, ki bëgg a falu ñu fal ko ministre sax, bu ñu ñëwee ne ma at sàngam la judd, su ma xoolee ay mbiram, at mi moo ko dee war a fa ministre naa ko wax, bu ko ci war a fal naa ko wax. En tout cas daal, képp ku, en tout cas ci gàttal mooy, ci gàttal mooy lépp luy ak fal ci kaw suuf, ba ma waxee at ma nga judd ba at ma nga nekk, at ma fal nga war a am, soo ci waree fal naa la ko wax ci gàttal.
Ndax mun nga fal nit yow si liggéeykaay, si office?
Mën naa nekk ci barab liggéeykaayam, bëgg cee am garaat yu gën a kawe, ma ñaanal ko Yàlla yëkkatee garaatam, loolu am naa ko, mën naa ko. Man nag, wal iyaasu billah, man sax maam, astaghfirullah, man Yàlla moo ko def, Yàlla moo man. Waaye xam naa yoon wi nga may jaar ci Alxuraan, ci ñaan Yàlla ba mu def loolu. Waaye nag Yàlla rek moo man nag. Kon baatu man googu sax war ma ko jëfandikoo, ndax ab jaam war na jëfandikoo baatu man. Dégg nga? Ndax Yàlla moom mudabbirul umur, ala kulli shay'in qadir, Yàlla moo ko jagoo. Kon man xam naa yoonu ci Alxuraan, yoon wu leer ak ci xam-xam bu leer bu may jaar ba fal nit ak bu may jaar bikkat nit ci liggéeyam. Waaw, loolu xam naa ko.
Yow daal si wàllum élection bi mun a wax kenn kuy toog, waaye nan nga gisee élection Gambia, nan nga gisee nit ñi, nan nga gisee, ndax tamit gis, because yéen a ñaan jàmm, te tey ji jàmm si la yëpp xej. Nan nga gisee élection nu muy demee ak nan nga gisee tamit dëkk bi nu muy demee si nit ñi ak comportement bi?
Élection yi moom ni muy demee moom, ginnaaw bu jeexee mu xam ma ko, Yàllaa ko xam.
Non, ni muy demee laa comme xuloo bi, xëccoo beeg yooyu noonu.
Waaw, Loolu laay wax ne loolu tamit bu jeexee lay am, xamu ko. Waaye li wetti wu daal moo di élection moom mook coow a ànd. Politique mook coow a ànd. Politique moom mook coow ñoo mas a ànd, ñoo mas di ànd ba faw. Élection moom ku gañe dana am coow, ku gañewut dana am coow. Nit ñi moom xalaa kulli xaal faaw ñu faral kii, ñii dana faral kii, ñii dana faral kee. Ku nekk naka nga faral, lam lu bon lam def doo ko gis, lu baaxam nga gis, ndax da nga bëgg mu falu. Ka nga farlu nag moom lu baax lam def doo ko gis, lu baax lam def doo ko gis, ndax bëggoo mu faluwaat. Loolu nag moom faaw coow dana fa am. Waaye li am solo rek mooy kenn ku ne daal nga xam ne maam yow mi dëkk ci biir réew mi te am réew mi, sa njaboot nekk fi, sa wajur nekk fi, nga juddoo fi, wala li am solo rek mooy jàmm. Jàmm nag moom ci la lépp xaj. Waaye nag moom ku falu rek nga xam ne suñ borom moo ko fal. Nga xam ne Yàlla tey nag Yàlla mooy tànn nguur, mooy tànn nguur, mooy tànn buur, wala boog mooy tànn président ci gàttal, mooy tànn rais. Yàlla ginnaaw mooy tànn nag moom, saa ku fa Yàlla teg rek nga xam ne kon kooku Yàlla moo ko tànn, te nga xam ne kon kooka mooy ki gën. Ndax su nekkoon ki gën, Yàlla du ko tànn. Ndax Yàlla moom mën naa def lu metti waaye du def lu gënut. Mën naa def lu metti waaye du def lu gënut. Bu tey jii bu faloon keneen, ka nga faral ñàkk a falu, loolu dana la metti, waaye da nga xam nag la Yàlla def moo li gën. Boobaa nga muñ te xam ne ko li Yàlla def moo li gën, kon nga sant dogalu Yàlla ca loola rek, ñaan Yàlla kooka Yàlla dimbali ko ba mu xam lay soxlay nit ña, mu def ko te teg ci tànkam. Loolu rek moo am solo.
Jërëjëf, loolu leer na. Sëñ Moustapha, leer na am solo. Sëñ Moustapha, dañ bëgg nga wax ñu ku la bëgg a gis, naka la def ba gis la? Sa téléphone number nga waxaat ko, nañ ko def si screen bi, si écran bi si kanam, waaye dañ bëgg tamit nga wax sa téléphone number pour ñeneen ñi balaa ñu ko gisagum si écran ñu dégg ko ci yow, ñu mën a confirmer ne li mooy sa number ak fan naka lañ laa gisee.
Waaw, man maa ngi Kanifing South. Ku jógee boo ñëwee ba jumaay Kanifing ji rek, boo rombee jumaay Kanifing Johnson bi ngay am sa right ci bigitu Coca Cola boobu, bet moom boo ko jeexee rek foofu laa nekk. Wala boo ñëwee ba ci Hotel School rek, Johnson bi jàkkaaroo moom rek, boo ko toppalee foofu laa nekk. Sama nombre nag moom 2719400, 2719400. Boobu mooy nombre bi ëpp may jokkoo. Am na yeneen nombre nag, waaye yoo xam ne nga bàyyi ba noppi nga affiché ko ci écran bi, incha Allah.
Kontaan nañ trop, waaye dañ bëgg nga baaxee ñu dara rek balaa nga tëj, nga wax ñu, dama bëgg a laajte si 2 minute rek benn loo xam dafa am solo, mooy diggante ku bëgg a sëy, jigéen bu munta sëy bëgg a sëy, góor munta sëy bëgg a sëy, ñaar ñu sëy bëgg a sëy, te am tey ji lu ñu war a def, ndax danga dee mën a ñaanal ñaar ñu bëgg a sëy, wala ku bëgg a am jëkkër nga ñaanal ko am jëkkër?
Waaw, jërëjëf. Waaw, ku bëgg am jëkkër moom, mayees naa laa ñaanal. Bu fekkee nit, fekkee jëkkër nga bëgg te tànnoo, boo ñëwee 40 fan, li ma la jox soo ma ko joxee 40 fan nga am jëkkër. Bu fekkee tànnoo nag, waxuma nag ma jox li ma la jox ba noppi diw sàngam ñëw nga dàq ko. Waaw kay, bu fekkee ne nit dangaa ñëw diw sàngam, Ablaye Njaay ma lee laa bëgg a sëyal, te Ablaye Njaay bëggu la, nga bëgg ma noobal la ko mu takk la, nopp dafa xaraam. Nopp dafa xaraam. Fan lay xaraame? Damaa romb Fatou Fall, Fatou Njaay, ma nopp ko, bëgg ko, ma gis ko, nopp ko, bëgg ko, ma wax ak moom mu lànk. Ne naturellement ma dafa lànk, bëgguma, nobuma. Ma dem ci sëriñ, ma dem ca, ma ñëw ci Moustapha ne ko dama bëgg nga nobal ma Fatou Njaay. Nopp te nag nopp lu jafe, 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 jafe mooy nopp. Lu te sëriñ ñu bari te xamuñu ko. Soo ndax nopp yi fi jinne la. Mais xam nga wax naa la xarit mooy malaku seytaane bi nekk ci yow. Fi mu toll nii ba doon liggéey nopp, rawxaan yi ngay jëfandikoo, xam nga rawxaan sax war naa ci leeral ci, ba ma dégg na ay rawxaan te xamuñu rawxaan, nañ jaxase rek. Rawxaan bi ngay jëfandikoo ba mi ilham ndaw si muy dem di bëgg nangam, ca xëriñ bi nekk si moom day ñëw. Tey jii boo jëfandikoo nopp, bind xaatim bi sekar ko, ba rawxaan bi dem, dañoo ci Fatou Ndiaye, nga gis Fatou Ndiaye am xelam tàmbale di xalaat diw sàngam, te bëgg ko woon de.
Waaye bu ko nopp gi jàppee ba rawxaan boobu ñëw ba nekk ba ilham rawxaan bi nekk biir ndaw si, dangay gis ndaw si tàmbalee bëgg diw sàngam, tàmbalee ko bëgg, wala diw sàngam tàmbalee bëgg Fatou Ndiaye, di ko tàmbalee bëgg, am xel di ko gént. Bu ko gisee rek mel ne daf gën a jëm la gis. Loolu mooy nopp lu jafe nag. Waaye nag bu fekkee nag koo xam ne bëggul ci naturellement day xaraam. Li nga xam ne xaraamu nag moom, diw sàngam bëgg nga ko, bëgg na la, waaye seen diggante bi léeg-léeg muy am ay jàppal bàyyil. Nga bëgg léegi ma tasxiiral la ko. Tasxiir mooy ma tàggatal la am xelam ak xolam ba mu topp la naturellement, man ñëpp xaj ci yow. Yéen ñaa ngeen bëggante bëgg goo xam ne day topp, moo xam ko sa soxna la ak ku ma doon, loolu moom baax na, loolu mayees na ko def. Léegi nag ki nga xam tamit dafa bëgg lu mel noonu moom, macha Allah, mën naa ko. Comme nga am soxna mu ñàkk laa dégg, nga bëgg mu topp la, déggal la, wala nga am jigéen ngeen bëggantee ñaar naturellement, bëggante ngeen moom naturel, xam nga ne bëgg na la, yow xam nga ne bëgg nga ko, waaye nag seen diggante bëgg nga mu gën a dëgër, waaw, ngeen aar ko ba noppi, bëgg nga ci mu gën laa topp. Boobaa tim loolu dama ciy liggéey, loolu tasxiira, loolu dama koy def, bokkut ak nopp, loolu dama koy def. Ba tey ki bëgg jigéen gi bëgg jëkkër moom, 40 fan su ñëwee, bu fekkee taamuwut ki muy bëgg, 40 fan su ñëwee dana am jëkkër. Góor gi bëgg jabar tamit te taamuwut, 40 fan bu wëree wala moom bu gis ki mu bëgg, 40 fan su ma ko defee dana am jabar. Waaw, ba tey tamit loolu laay waxee tamit ki bëgg doom, ndax doom Yàlla moo koy joxe. Yahabu liman yasaaw inaasan wa yahabu liman yasaaw dhukuran aw yuzawwijuhum dhukranan wa inaasan wa yaj'al lahu man yasaaw aqiman. Yàlla ne am ñoo xam naa leen jox doom yu góor, am ñoo xam naa leen jox doom yu jigéen, am ñoo xam naa leen jox doom yu góor ak yu jigéen, am na ñoo xam ne aqim la neex, du am doom mukk. Kon am na, kon Yàlla bind na ku dul am doom. Kon loolu dama bëgg ñi ñu xam ko. Moo tax man boo ñëwee ci man ne Moustapha, dama bëgg nga ñaanal ma ma am doom, ndax dama yàgg sëy te am ma doom. Bu ma la xoolee naa xam ndax war nga am doom, war am doom. Loolu nag ci xam-xam la xool, moo ci ay appareil déedéet, xam-xam. Léegi boo ñëwee, boo ma joxe sa tur ak sa turu jëkkër ak seen turu yaay, sëy bi boo ci war am doom naa la ko wax, naa la da war nga ci am doom, te doo da nga ci am doom ju góor wala da nga ci am doom jigéen. Bu fekkee waru ci am doom, boobaa dama ci génn, boobaa nag du ma la ñaanal, ndax xam ndax gis naa ne moo ci am doom, boobaa nga dem xooli feneen. Waaye daal bu ma xoolee ne moo xoolee ne mën nga cee am doom, ba gis ne mën nga cee am doom, soobaa moom doo am ñetti fóot. Li ma la jox, su ma la ko joxee, doo am ñetti fóot te amboo. Waaw, doo am ñetti fóot rek te ambooloo.
Loolu leer na, ñu bëggee déglu, loolu lañ bëggoon leeral, loolu leer na. Waaye dañ bëgg nga ñaanal ñu fu mu nekk nii, tàggatoo ak mbokk di askan bi, tàggatoo ak mbokk jullit yi, tàggatoo ak réewu Gambie ba Europe, ndax seen bi Europe, Amérique, ñëpp ñu ngi ko seetaan, Block TV ñu ngi ko seetaan. Nga ñaanal réew mi tamit dafa am solo.
Waaw, xam naa ma am lu ma jàlle tuuti rek, loo xam ne may gis sëriñ su bari di ko wax na ay wàllu rawxaan. Léeg-léeg nga gis sax ni danaa bëgg nga seetal ma sëy bi, sama rawxaan ba xam diw sàngam dëppoo na, wala nga gis sëy bi naan rawxaan bi nee na nangam. Loolu ay caaxaan la, déedéet, ay caaxaan la. Gis nga rawxaan, doomu aadama moo koy tëggal ba xam nga la mooy rawxaan. Rawxaan mooy xarit bi nekk ci yow. Rawxaan mooy mala xarit bi nekk ci yow, loolu mooy rawxaan. Ak ruux, rawxaan mi ngi bàyyi ko ci ruux. Ruux mooy nekk ci yow di dund, maanaam bu génnee ci yow nga faatu, loolu mooy ruux, loolu moo la ñuy wax rawxaan. Rawxaan nit ki yow tey jii soo ma xamoon sa tur, sa turu yaay, sa turu baay, xarit maam xarit bi nekk ci yow, nga ne malaku daay, malaku seen bi nekk ci yow, nga ne mooy sa xarit bi, nga ne mooy rawxaan bi, man mën naa ko génne ne la tur sàngam la, ma ne loolu maa koy liggéey ne la tur sàngam yi mooy turam, loolu mooy rawxaan. Waaye nan bàyyi xel naan rawxaan bi neen nanga, rawxaan neen nanga, loolu ay caaxaan la. Ba noppi nan bàyyi xel naan seetal ma sëy ba xam sa ni rawxaan dëpp na. Sëy amul seet rawxaan, seet sëy amul seet rawxaan. Loolu tamit bëggoon naa nañu xamaale ko. Mën naa cee wax lu yaatu yaatu nag, waaye sa temps bi moo jeex, waaye kon naa ci gën a leeral lu gën a ubbi bopp nit ñi, ñu mën nga xam loolu. Waaw, waaye jeex na. Waaw, mi ngoog, mi ngoog. Waaw, kon daal lii def mooy ñaan suñu borom rek wàccee fi xéewal ak tawféex ak jàmm, te dëppale xol yi, te nit ñëpp tamit kenn ku ne tamit ngay bàyyi xel sa digganteeg sa borom. Te nag ñu bàyyi xel ne ñaan, kenn ku ne yaa ngi ko njëkk a tàmbale ci sa bopp, doo ko ñaan lu ji. Nit ki nay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu set, di julli, di woor, maam di def ay tawasul ci diggante ma boromam, di ñaan Yàlla ba noppi nag doogu jug wuti ku ko ñaanal. Loolu tamit na nga koy bàyyi xel, te moytandiku yenn mooy Yàlla yu metti yi, ndax loolu tamit mën naa wala ay gàllankoor yu baree baree bari ci nit ki, bam yóbbu ko mu ñaan lu ci fekk la muy def rek moo ko waral. Loolu lépp tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm ci réew mi ak ci mboolem réew yëpp, barke Alxuraan. Te képp ku war a toog rek, Yàlla doon ko gën ci Gàmbi. Te Yàlla bu toogee tamit, Yàlla na ko suñu borom def am xelam, mu doon koo xam ne dina xam bëgg-bëggi nit ñi, nitu Gàmbi yi, ba koy dox, xam bëgg-bëgg tamit réew mi ba koy dox. Loolu lépp Yàlla na ko suñu borom def, Yàlla na Yàlla def jàmm, def tawféex, te def ubbi bunti xéewal yëpp, te dàq jafe-jafe yëpp, dàq lor yëpp, ak mboolem la yàq doomu aadama yëpp rek, Yàlla na ko suñu borom fanq tey dindi ko fi, barkeel Alxuraan.
Mi ngi noonu, loolu daal mooy wax ji, mooy kii bi. Loolu nag moom xalaa ku li des nag moom ñaare ku ñëw rek boobaa da nga am lu la leer, te boobaa tamit nan jëflante boo xam ne fii moom xam-xam rek moo fi nekk. Waa ay tappale newu fi, maam ay caaxaan newu fi, ak bëgg xaalis ak i arnaque nit ñi newu fi. Xam-xam moo fi nekk bu leer boo xam ne dañ ko teg ci ragal Yàlla ak ci lu set ci alxuraan, loo xam ne ci dimbali la, ci dimbali lay doon ak ci jàppale la. Boobaa boo ñëwee rek bu soob Yàlla dana leer incha Allah.
Leer na. Gis ngeen ñu ngi woon fii si Kanifing, si sëñ kër Moustapha, mu ne du sëñ sax, ne koy Moustapha rek, ndax moom ndeysaan dafa wàcce boppam. Block TV fii Gambia lañ nekkoon, fii si Kanifing South, ñu seet si Serigne Moustapha laa ko wax, man du ma ne Moustapha, ndax tey jii ku Yàlla baaxal la, ku tey la, ku am dal la. Tey jii man maa la ñëwoon fii seet si ko, si wone ko nag. Gis nga ñun ñii suñu waay lañ, te ñii ñoo amee réew mi. Soo déggee ñoo amee réew mi, ñooy aar réew mi, ñooy ñaan, ndax ñaan dafa am solo, sax dafa am solo. Sëñ Moustapha, gërëm nañ la, sant nañ la. Mbokk internet yu, mbokk déglukat yu, mbokk ci Block TV Amérique, ñu ngi ziar ñëpp. Mohamed Ka diwaan Angleterre, Aïda Diagne diwaan Angleterre, ñu ngi gërëm ñëpp di ziar ñëpp. Ñu nekk Sweden, Moustapha Dramé, ñu ngi ziar ñëpp, leen wax ne Block TV mu ngi nii, sëñ bi lañ seet si woon, waxtaan bu am solo, bu neex, bu am solo, ku dal, ku Yàlla baaxal ndeysaan. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm si yaram, Yàlla na ko Yàlla bàyyi fii, may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ak njabootam si barke Salaat Fatiha. MC Mbaye la woon fii si Block TV Kanifing South. Ñu jox leen jox daje ba weneen yoon incha Allah. Lamine moo nekkoon si caméraman yi, Lamine mi nga xam ne tey jii mooy def liggéey bi yëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaam.